Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen di jaajëfal ci ànd beeg Télé Futurs Médias. Door xibaar yi kon ak liggéey yi ñuy amal ci Assemblée nationale ñeel budget bi ak vote kañ cay amal. Démb nag ministère de l'Intérieur jàkkaarloog député yi, budget ñu voté ko te it kon weesu 20 milliards ak juróom 188 ci ay millions. Mu am kon yokkute 2 milliards bu ñu ko wutaleeg budget ga nga xam ni kon moo ko jiitu. Ministre ba Aly Ngouille Ndiaye delsi ci ay poñ yoo xam ni nag jamono ji ci actualité bi ñeel na kon fichier électoral bi, waaye carte électeur yi nga xam ne ni fu mu toll nii seen i borom ñu ngi leen di xaar ñu jëli leen ci kon bërëb ya nga xam ne ni foofee lañ ko bàyyi, bokk na ci sous préfecture ak préfecture ya. Waaye it mbirum Karim Wade ne jafe-jafe yi ci am ak coow ya nga xam ne ni ñu ngi koy wax jamono ji mënut a gàllankoor benn yoon processus électoral gi nga xam ni kon door nañu ko te sax di wéyal liggéey bi. Dañ ci teewlu Fatimata Touré ànd ceeg Thierno Lo xam ni.
Opposition bi nañu xam ni benn fichier électoral rek moo am. Leeral bi nag Aly Ngouille Ndiaye da ko joxe ngir rek daal di tontu opposition bi nga xam ni dafa am xel ñaar ci fiabilité fichier électoral bi.
Opposition bi wax trois fichiers, man ne naa benn fichier la am, gisuma ci ñaar, gisuma ñett, benn fichier la am, du ma wane fichier bu ma amul.
Moom nag di tontu rek ay préoccupations yi nga xam ni député yi am nañ ko. Aly Ngouille Ndiaye daal di xamale ni carte électeur yi daal dina disponible ci préfecture yi.
Les cartes électeurs yi, sur 6 millions 50 mille cartes yi jëwoon ci refonte bi, on a distribué 5 millions 852 mille, donc mu des 197 767 cartes. Te cartes yëpp, c'est un décompte physique, mi ngi dans les centres de distribution. Ci révision bi joxeegum nañ 386 000 cartes dans les centres au niveau du Sénégal, et sur les 386 000 des na joxe jël nañ nit ñi, jël nañ 124 000 cartes yi, donc mu des 226 262 000. Donc fii may wax ak yéen, 262 000 ak presque 200 000, il reste presque 460 000 cartes dans les centres de distribution à l'intérieur du pays. Donc na ko nit ñi jëli.
Ci affaire u Karim Wade, moom ministre bi sax di xamale ni kookee sax nekkul benn cas bi nga xam ne rek mën na leen inquiéter ci processus électoral bi.
Sénégal weesu na fu ñuy defee hold-up électoral, ndax gars yi dañoo ragal Karim Wade. Bon, xaw ma, parce que man du ma candidat, waaye yaakaar naa ne ñii candidat ragaluñ ko, parce que ba ngay ragal koo xam ne kii mas naa gagné dara. Waaye jàpp naa ne kon gëw ma ne ñi muy jàkkaarloo ak ñoom, y compris ñenn ñi nekk fii, du ñàkk gëw ma ne ragal nañ ko, wala boog kenn waxuma ci ragal na ko. Cas Karim Wade, pour nous, c'est pas un cas.
Ci jàkkaarloowam ak député yi, ministre bi nag daal nañ ko interpellé ci côté sécurité bu baax. Moom nag Aly Ngouille Ndiaye rek di dalal xel yi ne lépp rek luy assurance ñoom dinañ ko jël ba kaaraange gi daa ci am ci mim réew.
Jërëjëf Fatimata Touré. Des ci mbirum politique ak taxawaayu AFP mi kon fay deli kóllëreem jàppale président Macky Sall, tax kon ba mu def ko candidat am ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Njiitu AFP Moustapha Niass doon it président Assemblée nationale ne kon président Macky Sall mooy candidat gi gën jamono ji fii ci Sénégal. Ba tey it moom njiitu réew mi rafetlu loolee nga xam ni kon kóolute gu ñu wane ci moom la, waaye it muy woo alliés yi ñu liggéey ngir kon ndam am ko ci élection yooyu. Lañ ci teewlu Kumba Amat Lo ànd ceeg Amadou Ba.
Ci xumbute bu mat sëkk la AFP wane dëgg-dëgg àndam ak président Macky Sall ci biir Benno Bokk Yaakaar ngir dëgmal élection présidentielle 2019.
Te président Macky Sall mii ñaan Yàlla moom mi ko fi indi 7 at, mu def li fi def, wane li mu mën, continuer yéenaam pour Sénégal. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla suñ borom dimbale ko, jaarale ko ci doomu aadama yi wote pour ñu jox ko deuxième mandat.
Falaat président Macky Sall ci premier tour, loolee di firndeel contrat bi ñu xaatimoon ci seen ndoxteelu ànd, mu di àndub kóolute.
Benno Siggil Sénégal def ci ànd à 100 %. Yéen a ngi nii, ña doon am xel yaar fekk si nañu tey, fekk si nañu tey laa wax. Ñun le 10 mars 2014, ñoom yeneen date, waaye fekk si nañu leen. Nañu sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Président Macky Sall bég lool ci dooleel bi ko AFP di dooleel te yaakaar gagné élection présidentielle yu 24 février 2019.
Oui, vous avez bravé Les intérêts particuliers de partis pour engager les forces démocratiques, républicaines et progressistes dans la voie de l'unité, de la convergence et de la tolérance.
Maa ngi rafetlu bu baax a baax seen doxalin ak tabb bi nga xam ne tabb ngeen ma ko. Gis naa ne teg ngeen seen intérêt personnel, jiital nag lii di intérêt démocratique. Ci loolu nag maa ngi leen ci sant bu baax a baax.
Autour de cet élan de victoire qui nous emporte, victoire des forces démocratiques, progressistes et républicaines.
Li des nag moom mooy ñu ñaan victoire, victoire u peuple bu Sénégal, victoire ci tamit li nga xam ne moom la ñu nar a sóobu mu di élection yi.
Victoire du peuple sénégalais.
Mbooloo mu bari teewoon ca loolee, mbooleem ñu bokk Benno Bokk Yaakaar joxante dig daje samedi bi ca Arena Tour ngir daal di fay jëmmal seen candidat.
Ñu wax it leneen ba tey ci politique ak ndogal gi comité des droits de l'homme bu ONU jëloon kon di laaj Sénégal mu xoolaat procès bu Karim Wade. Fédération yi ëmb doomu réew yu nekk ci bitim réew bokk ci biir Parti démocratique sénégalais rafetlu ko, jàpp loolee da leen doole rek ci kon ñu seetal wicc Karim Wade seen candidat ci élection yi ñu dëgmal, di xam ne sax que ni Karim Wade moomee rek mooy seen candidat te yàggul dara dina teew fii ci biir réew mi. Dañ ci teewlu Alioune Gueye bokk ci fédération Italie bu PDS ci micro Cheikh Hassana Fall Modou Diop.
Jàpp mooy décision la boo xam ne nii bu am solo la ci xeex bi nga xam ne nii ñi ngi koy xeex depuis dès le début bi ñu téyee Karim Wade ba léegi. Décision la boo xam ne nii, comme ni ñu ko waxee ci biir waxtaan wi, dana nekk loo xam ne nii encore dana renforcer position bi nga xam ni toujours moom la ñu am musa am, te mooy que Karim Wade est innocent te jotewul dara ak l'État du Sénégal. Li nga xam ne nii moom lañ ko def, teguñu ko ci droit, teguñu ko ci yoon, parce que fépp foo xam ne nii Sénégal dem na fa dans l'international, dañ ko débouté, jox li nga xam ne nii dëgg mooy Karim Wade. Donc aperçu boobu lañ ci am, considération boobu lañ am ci décision bi. Maintenant décision la boo xam ne nii bu am solo la, comme ni ma ko waxee, ci xeex bi nga xam ne nii ñi ngi koy mënee, parce que ku nekk xam na ni sunu diggante ak nguurug Macky Sall gi, nguurug Sénégal, ci problème mu Karim Wade, depuis biñ ko commencé ba léegi ab xeex la boo xam ne nii jeexagul, te tant que moom xaddiwul wala tant que joxuñu dëgg gi nga xam ne nii sénégalais yi jox nañ ñu ko, observateurs internationaux yi jox nañ ñu ko, institution internationale yi jox nañ ñu ko, ñun danañu continuer. Et je pense que décision boobu nga xam ne nii génn tey jii ñu doon ko waxtaanee ak yéen, décision la boo xam ne nii dafa war a def que l'État du Sénégal respecté ko, def li nga xam ne nii mooy li nga xam ne nii moom la ko.
Bokk ci fédération Italie bu PDS doon àddu kon ci seen taxawaay googe ngir rek kon jàppale Karim Wade. Lu weesu 3 milliards 700 millions yokk ci budget ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. Leeral kon démb ci assemblée ci vote budget makkaan googe lu ñeel payooru bourse étudiant yi nga xam ne nag joxoon nañ ko ab banque di Ecobank. Moom kon ministre bi Mary Teuw Niane ne yëgul rocceeku googe nga xam ni kër googe def na ko ci payooru bourse étudiant yi. Lu ñeel it yokkute ga nga xam ni jamono ji France namu na ko ci inscription étudiant yi ngeen xam ni kon bitim réew la ñuy bàyyeekoo di ñëw foofee di jàng. Moom jëwriñ bi xam ne ni waxtaan yi ñu ngi koy amal ak état bu France lépp kon ngir rek xool naka la ñuy amalee lu ni mel. Dañ ci teewla bi fay Modou Diop.
Député yi wote nañ budget ministère gi ñeel wàllum njàng mu kawe mi fii ci mim réew. Budget boobee toll na ci 195 milliards ak lu toof. La ca dolleeku rek buñ ko natablet at bi weesu toll na ci 3 milliards.
Yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir gën a yaatal daara yi, gën a yaatal néegu jàngukaay yi, gën a tamit joxe ay équipement ci lépp lu jëm ci daara yu kawe yi.
Jëruñ gi di Mary Teuw Niane moom gis ni payooruk étudiants yi ñeel wàllum seen bourse Ecobank xaw ko nasaxal ne yëgu ci lenn.
Bu may dugg ci assemblée bi ba bu ma cay génn léegi, dégguma lu mel noonu, dégguma ni Ecobank dafa génn ci mbiru bourse yi. Comme nag lu ma déggul te wóoruma, duma ci wax.
Sénégal dina door ay waxtaan digganteem ak France ci li ñeel wàllum frais d'inscription ya nga xamante nit étudiants africains yi nar nañu ko fay foofee ca biir réew moomee.
Nañu fexe dëgëral, dooleel li ñuy wax le label étudier au Sénégal, mooy fexe ba ñaax xale yi ñu mun a jàng ci biir réew mi. Ngir loolu nag coppite yu bare yi ñu dugal ci daara yu kawe yépp looloo ko indi.
Gouvernement bu Sénégal ne jamono ji ci lu yees ci la nga xam ne gën na ci liggéey bokk na ci tabax di espace numérique ouvert yi di ENO. Lim gi toll na ci 21 yoo xam ne jamono ji sax ña nga koy liggéey. Waaye itam l'état bi la mu gën ni bëgg rek moo di doomu réew mi toog fii, jàngee fi ba tekki fi.
Jërëjëf Habib Faye. Wax lu ñeelit fitna ya ngeen xam ni dinañ koy teg jigéen ñi di gën a jur njàqare, ndax it yokku ci nemmeeku gi ñu def, moo xam ci biir kër yi, ci lekkool yi, waaye ci bërëbu liggéeyukaay yi. Tax kon ba ña taxaw jamono ji dindi ko fi, xeex lu ni mel nga xam ni kon dinay gàllankoor àq ak yelleefu soxna yooye ba ci sax tuutànke yi ñu mun ko fee dindi. Am na nag ndogal yu am solo yoo xam ni jël nañu ko ci seen liggéey gi ñu doon amal démb ci teewaayu Aïssatou Gueye Ba ak Amadou Ba.
Mettital yi ñuy teg ci kaw jigéen ñi mi ngi gën di wéy fii ci Sénégal, di jàngat bi enquête démographique de statistique bi def. Kuréel googu doon weccante xalaat ak ñi ci yëngu ngir indi ay saafara ci mbile mbir.
Li ñu gis mooy mettitalu jigéen ñi ak xale yi mi ngi fi ba tey ci Sénégal. Dañul ci liggéeyukaay yi, dañul ci jàngukaay yi, dañul ci kër yi. Mais am na fu ñu ko mën a xoole, am na fu mu gën a bëree, am na foo xam ne itamit xaw na fa tane. Mais li gën a am solo mooy phénomène bi mi ngi fi. Bu ñu xoolee itam ñu ni xëy na aada ak sutura moo tax jigéen ñi ñu ngi leen di sonal, mais lu ci bari duñ ko wax. Seet nañ ni 100 jigéen boo gis ñu am ay métit, 66 dénoncé wuñ ko. Loolu dafay tax ñu ni war nañu yokk suñu taxawaay ci jàngal jigéen ñi seeni droit, seeni yelleef, ak itamit sensibiliser leen, sensibiliser même dëkkandoo yi.
Ngir xeex mettital bi ñu teg jigéen ñi, jot na ñoom ñu moom seen bopp.
Dañoo xam ni que mettitalu jigéen yi, tant que mi ngi fi, autonomisation de la femme bi nga xam ne moom la président Macky Sall bëgg a def dana jafe. Réew mi, pour que PSE ak Sénégal émergence egg fi ñu ko bëgg a eggale, il faut nécessairement que jigéen ñi jàpp ci, jël ci seen wàll, te loolu day fekk nag du ñu am mettital.
EDS ak ay partenaire am boole seen doole ngir li ni mel dañ fi ba faaw. Ba tax na la leen tax a jóg bokk na ci limu jigéen ya ñuy mettital wàññeeku bu baax.
Jërëjëf mbokk yi, kon foofee la ñuy ndar keppe xibaar yi. Jaajëfalati leen ci teewlu bi, ànd beeg safo beeg Télévision Futurs Médias. Dig daje incha Allah ci yeneen xibaar bu digg bëccëg ci benn waxtu. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yendoog jàmm.